Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree rek ak mbir ma nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Xombol. Muy daal benn soxna bu nga xamante ni nag moom dafa doon jaay boppam nag, moo daal di jam ab kiliyaanam paaka, mu daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi amoon le 18 janvier bi weesu, waxtu 22 heures, gannaaw nag waxtaan ba juboo ci 4000 daal ngir ñu sekk ñoom ñaar daal. Loolee moo daal di mujj ci ab xuloo ba soxna sax daal di jël paaka jam ko kiliyaanam boobee ne di wekki turu dee ba toll ci 21 at. Moom soxna sax ne nañ rek ba mu defee jëf joojee ne la daal di génn daw, bëggoon rawale bakkanam, waaye tam sax bëggoon daw ña nga xamante ni ñoo di takk der yi. Gannaaw loole nag, ñoom ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu brigade territoriale bu Xombol nag ñoo daal di lancé ab appel, ibbi ab l'enquête nag ngir leeral mbir moomee nga xamante ni moo daal di xew. Ay fan nag gannaaw sax bi jëf ci amee nag, moom soxna si nee nañu ñu ngi ko daal di jàppee foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Gàmbi gamu làqatu ji woon. Moom sax nee nañ daal police bu Gàmbi moo ko daal di jàppalem sax nee nañu daal dinañ koy andiwaat fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal njaay. Moom nag sax mbir moomee nee nañ daal dañ daan nañ ko yóbbu foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Thiès. Talaata démb nag lañ ko daal di déféré ngir mu jàkkaarloo ak procureur. Nee nañ nag moom daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Procureur daal itam di musantaane rek moom moo di ñu daal ci amal daal ab ouverture information judiciaire ngir ñu xool bu baax a baax lan moo waral dëgg-dëgg mu daal di faat bakkanu kiliyaanam boobee ne. Beneen mbir itam daal di xew foofee nekk diwaanu Yaraax, ñeel nag benn boutiquier bu nga xam te nag mi ngi wokki turu ID. Moom daal nee nañu dañ ko daal di attaqué ci boutique am, daal di koy faat. Nee nag moom sax jéemoon na résister diggante moom nag ak ña nga xam te nag ñoom ñoo di samba boo yooyee ne. Noonu nag lañ ko daal di itam nag jàmpaaka ba dañ ko yóbbee ci l'hôpital, mu yor saa itam nag la nga xam te nag moom moo di certificat médical am. Waaye nag noonee sax la daal di ñàkkee bakkanam moom boutiquier boobee ne. Lu ci mënti am nag, ñoom brigade territoriale bu nag daal dañuy ibbi ab l'enquête ngir xool ana na la ñuy fexe daal ba teg loxo ña nga xamante ni ñoo daal di faat borom bitig boobee nga xamante ni daal moom ci bërëbu liggéeyukaayam lañ ko daal di fekk, daal di koy faat ngir bëggoon yóbbu ay jumtukaayam. Lu ci mënti am daal nag, jamono bii ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ana fan la wànnante di mujj ak gëtëm. Démb itam ci talaata gi, accident bu méttee métti daal di am foofee ne ci diwaanu Bambey jëm diwaanu Touba, ci kaw autoroute bi nag. Foofee ne la ab minicar bu nga xamante ni daal nee nañu dafa jóge woon ca Kazu Rajab ca Touba, daal di bëkk nag benn oto bu nga xamante ni dafa daal di paanoon nekk ci kaw autoroute à péage bi. Noonu nag 12 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag ñoom ñoo ñeenee faat nañ ci anam bu doy waar, ndax itam sax li gën a nekk itam erreur moom moo di ka nga xamante ni nag moo doon dawal lii di minicar bi nag, nee ñu allure la doon daw ba dal saa itam nag ci oto bi nga xamante ni dafa daal di paan ci kaw yoon bi. Lu ci mënti am nag, askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Réfane nag, ñoom am nakar, ndax neen daal seen bërëb boobee daal wala itam seen gox yooyee ne amul benn yoon daal benn bërëb fajukaay bu nga xamante ni yu mel nii bu amee foofu dinañ leen mën a yóbbu foofee ne ci santé ba ngir amal faj mu njëkk mi. Ñoom sax neen daal diggante Jurbel lañ leen daal di yóbbu ak hôpital bu Bambey ngir itam daal fexe ba sowe bakkan ña nga xamante ni ñoo ci jëlee woon ay gaañu gaañu. Lu ci mënti am daal nag daal 12 nit ñàkk nañ seen bakkan, mu delleeku daal ak accident yi nga xamante ni nag mi ngi fi am saa su nekk. Loolu nag sax moo waral moom mi nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi daal jàpp ni nag mbir mi jot na sëkk nag acteurs yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbirum prévention routière gën a doxal la nga xamante ni nag moom moo di sensibilisation bi itam ci jamono yi nga xamante ni nag yenn saay ñu bëree bëri ci ay chauffeur si dañuy jóge ci ay événement bëgg a njëkkante yóbbu ay client ngir jëliwaat ñeneen. Lu ci mënti am nag, ñoom ñi nga xamante ne nag ñàkk nañ seen bakkan daal, nee nañu ab daayira la bu nga xamante ne daal nag ñoom ñëpp daal ñoom ñoo bokk benn gox bu ñu dëkk. Ba tey itam rek ca Kazu Rajab boobee itam daal bi nga xamante ni ñu ngi ko doon màggal foofee ne ci diwaan Touba Mbacké itam, ñaari xale yu góor yoo xam ne itam daal ñoom ci ab convoi Jakarta lañ bokkoon, ñoom itam nag daal di ñàkk seen bakkan ci yoonu Touba bi. Ñooñee sax nee nañu nag ñu ngi bawoo woon foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Cité Senghor, di ñoo xam ne nag ñoom ñoo bokk benn kër daal di ñàkk seen bakkan. Waaye nag li ëlëb xelu seen ay mbokk nag moom moo di ka nga xamante ne nag moo leen daal di mbëkk ci otoom, kookee ne dafa daal di daw. Mu nekk nag ay mbir yu nga xamante ne nag yenn saa yi dañ koy nemmeeku bu baax a baax ci kaw tali bi, di ay chauffeur yu nga xamante ne nag gannaaw bu ñuy mbëkkante ak ay ni def choc mën nañ fa jaare sax àbb seen tànk, kenn du leen tegaat bët benn yoon. Ñu àddu ci beneen mbir itam, wax doyen des juges d'instruction bu tribunal bu Pikine Guédiawaye nag moom daal dinay jël dogal nag daal di placé sous mandat de dépôt juróomi xale yi nga xamante ni daal ñoom dañoo daal di takkee ci faatu xale bu góor bi nga xamante ni nag moom mu ngi wuyoo ki turu Moustapha Dieng, daal di woon génn àdduna nag ci ay mbirum newetaan yi nga xamante ni nag moom moo xewoon diggante ASC Farba bu Kër Massar ak itam sax maanaam ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ASC Naataange. Mu nekk nag itam daal ñaari équipe yi nga xamante ni daal ci seen jogante boobee ne moom xale bu góor bii di wokki turu Moustapha Dieng ci la daal jaaree ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal nag ñeneen ñi leen daal teg loxo mu di C Diémé, W Faye, SM Sarr ak itam MT Ndour ak N Tew. Ñoom daal daanaka ñoom lañ daal di teewu ndëgëndiku, placé leen sous mandat dépôt gannaaw nag ab information judiciaire bu nga xam te ne nag moom mii di attakat bi ubbi na ko ngir xam bu baax a baax mbir mi lan moo ko daal di andi. Lu ci mënti am daal nee nañ nag la nga xam te ne nag moom moo di mbir mi sax lu ko andi rek moom moo di ci ab match de football bu nga xam te ne daal daanaka ay itam xeexoo moom moo daal di tas match boobee ne ba ay gaañante am ci ba Moustapha jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal nag moom ay mbokkam ak ay ñaayam daal nee nañu buñ sañoon sax ñu daal di xam dëgg-dëgg anakan moo daal di faat seen doom. Beneen mbir itam sax moo di nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ci zone boobee nag nee nañ ñoom li ñu bëgg rek moom moo di sax football bii nii daal di dakk, ndax nag gisaguñu sax benn avancement bu nga xam te nag andil na ko seen gox boobee ne lu dul ay violence dem sax itam ba ay bakkan di ci rot. Dañuy itam dem rek foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Louga. Ñu wax itam rek ci mbirum xale bu góor boobee di wuyu turu Salif Sow. Moom nag jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon. Li nga koy toppee daal moom moo di jël alalu jàmbur lu mel ni ay moto ak ay jur yu nga xamante ni daal nee nañu moom mii nekk na nag lu nga xamante ni nag daf ko yàggoon def ci gox yooyee nga xamante ni moom moo daal di wër war xoox. Li ko andi sax moom daal benn moto bu nga xamante nag daf ko daal di sàccoon ci benn maanaam ci ab borom buy wëkki turu Pape Gaye. Kookee sax gannaaw bi mu daal di yëgale loolu, ña nga xamante nag ñoo tax réer ci lañ ibbi ab l'enquête ba niñ ko tegee loxo moom xale bi góor boobee di wëkki turu Salif Sow. Gannaaw nag itam déglu bi nga xamante nag ñoo ko doon déglu ci daal di avoué ni que am na sax ay juru jàmbur yu nga xamante ni jëloon nañ ko. Moom nag ci déglu boobee sax itam daal mbir yu bëree bëri daan na ci feeñ ba ci itam sax ni mu daal di escroquer daal benn itam waa joo xamante nag moom li nga ko toppee ci xaalis rek moom moo di 100 000. Loolu nag itam sax loolu lépp nag daal di dajaloo ak la nga xamante ne nag ñu ngi ko doon toppee war a nag gannaaw garde à vue bi nee nañu waroon nañ koo defee sax foofee ne ca parquet bu Louga di ko toppee itam daal mbirum sàcc ak itam sax trafic de chanvre indien ak escroquerie. Lu ci mënti am daal nag mbir mi nag jamono bii mu ngi ci ay loxoy procureur di xaar rek ana ban dogal la yoon di jàll di jël. Fan yi itam ñu weesu déggoon nañu mbirum attaque bi nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca hôtel Rue Baobab, nekk nag foofee ne ca diwaanu Saly. Foofu nag nee nañu ay samba boy ñoo ko attaqué woon daal ba jël fa xaalis lu toll ci 12 million gën gaa néew. Loolu nag moo war a sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci kuréel gi yëngu nag ci wàllu woowe nag ñoom liñ daal di wax rek moo di ñu gën leen dimbali rek ba ñu gën a aar la nga xamante ni nag moom moo di seen sécurité. Te neneen loolu sax itam nag mën na yàq sax la nga xamante ni nag moom moo di image réewum Sénégal, ndax nag loolee yenn attaque nag dina tax sax itam ba yenn ci ay touristes yi nga xamante ne dañ fi doon ñëw ngir mën a andil koom réewum Sénégal ñu daal di fay jaadare itam daal di woon ginnaaw la nga xamante ne nag moom moo di réew mi. Gannaaw nag itam daal jëf yu ñaaw yooyu nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo daal di def jëf jooje daal nee nañu daal nañ leen itam te ñu ngi toll ci juróom benn nit yoo xamante ne daal ñoom ñëpp daal nañ leen arrêté, placé leen sous mandat de dépôt, di leen toppee nag itam daal sàcc guddi ak itam sax yor la nga xamante ni moom moo di ay ngànnaay. Ñu wax itam nag mbokk yi ci beneen mbir bu nga xamante ni daal itam lëmbee ne réew mi fan yi mu di jigéen ñu nga xamante ni nag ñoom dañuy jaay ay produits yu nga xamante ni dafay daal di yokk yaram ak itam sax itam nag maye lii di ay maanaam yenn cër yu nga xamante ni nag dafay gën a soppeeku ci ñoom jigéen ñi. Soxna si nag di ki turu Alima Sow, moom nag ak ay naataangoom sax daan nañ leen defeere foofee ne ca parquet. Tey jii nii ci suba gi nag ci àllarba ji nag lañ war a jàkkaarloo ka nga xamante nag moom moo di procureur. Neen sax ñoom nag gannaaw nag ay enquêtes yoo xamante nag ay nit yu yëngu ci wàllum wér-gu-yaram amaloon nañ ko nag, waral sax ñoom ñii nii ñu fekk leen nag foofee ne ca marché Zinc daal leen teg loxo. Kenn ci ñoom nag di woo ki turu Papa Ibrahima Guèye, keneen ki Seynabou Gassama, Alima Sow, Bintu Diouf, Moussou Gassama, Mati Ndiaye ak itam Abous Ndiaye. Ñoom ñëpp daal nee nañ nag li leen toppee rek moom moo di jaay la nga xamante ne nag moom moo di ay produits cosmétiques yoo xamante ni daal loolee amuñ ci benn yoon digal, ndax loolee daal mën na dem sax ba andi ay ñagas-ñagas ci wérgu yaramu doomu aadama yi. Lu ci mënti am daal ñoom ñooñee daal tey jii war nañoo jàkkaarloo ak procureur di xool Ana fan la wànnent di mujj ak gëtam ak jaay produit yooyu nga xamante ni daal yenn saay mënoon na andi gàllankoor ci wér gu yaramu doomu aadama yi. Mbokk yi, dañ ko tëjee itam rek ak mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Moustapha Diakhaté. Moom nag gannaaw sax génn prison daal démb daal nay janoo ak taskatu xabaar yi, ñëwaat bu baax a baax ci yaatal nag ci la nga xamante ne nag moom moo di situation yi nga xamante ne nag gis na ko foofee ne ca bërëbu dencukaay yi. Moom nag li mu wax daal moom moo di bëri waana sax ay nit yu nga xamante ne nag ñun ci kaso yi yàgg nañ fa lool, xamuñu sax la lañ leen toppee, te sax seen ay dossier kenn ubbiwu ko bay xam ana la leen di yoon di toppee. Loolu nag moo war a sax ne nag dafa war a jeex tàkk rek, maanaam anam bi nga xamante ni noonu la ñuy placé sous mandat de dépôt yéen ci ay prisonniers. Beneen mbir itam sax moom moo nag yéen ci ay avocat yoo xamante ni nag dañuy daal di encaisser xaalis jàmbur daal di koy yóbbu. Loolu lépp daal nekk nag ay joyante yi nga xamante ni nag moom mii di Moustapha Diakhaté démb daal dina koy wax ci situation bi nga xamante ni nag gis na ko ca kaso ya. Lu ci mënti am daal itam daal nee na itam bokk na ci mbir tamit daal ñu fexe ba kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk daal xool nu ñuy daal di tojee kaso boobee di Rëbës, xool nuñ ko tabaxaatee, ndax nag loolee nekk leen daal bërëb yi nga xamante ni nag sarlowul benn yoon ak fu ay nit war a nekk, ndax daal jàpp ko nag anam ba nga xamante ni nag noonu la fa nit di nekkee bu yàggee mën na fa andi sax yeneen gàllankoor ci seen wér gu yaram. Moom nag bis ni ko tey nee na taxaw na teem nag pour daal di défendre ñi nga xamante ni daal ñoom la caabi féetee ginnaaw te kenn xamul seen ay mbir ci ban anam lañ ko daal di tegee ba yóbbu leen ci bërëbu dencukaay yooyu. Mbokk ni muy noonu, lii moo nekkoon tey rek la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen xibaar yi. Amati mbégte ak kontaante ñi ngeen di ànd ak ñun ci seen revue de presse, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, du ñu yem foofu ak yéen, niñ koy defee bis bu nekk rek dañuy ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers, ndax fait divers yi ku ne xam ne rek bis bu nekk dañuy andil benn ci ponk bu nga xamante ni daal moom moo gën a fës ci bis bi te ñu koy waxtaanee ci biir réew mi. Mbokk yi, fan yëpp dégg ngeen ñu doon waxtaanee mbirum xale bu góor boobee di Fallou. Fallou dañ ko jiñoon maanaam viol bu ñu sukkandikoo ci li ay mbokkam wax. Waaye itam daal beneen soxna bu nga xamante ne nag moom doomam nee na daal li dal Fallou moo dal doomam, ndax nee na moom doomam dañ ko daal di jiiñ viol tëj ko ba tey jii daal moom doomam mu ngi ci kaso bi te amu ci nag maanaam mooy benn dogal. Xam naa dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu moom soxna si nii. Bu ñu paree itam daal ñu daal leen di bàyyi ngeen jox ci la nga xam te ne moom moo di seen commentaire. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Mbiram daal nii la demee. Toog na ci kër gi wàcce kaamil am fi ay 11h ñu jël si ko. Bi ñu ko jëlsee nee nañ leen ñëpp nee nañ lu xew Aline, lu xew, lu xew Aline ak problème lu xew. Koñ bi yëpp ñëw, lu xew, lu xew. Ma ne man de li xew xaw ma ko, man mi yaayam. Ma ne ah baadu Aline dafa xeex wala mu doon atte xeex wala dara. Après gaa yi dem, nangu ñu ñoo may waxuñu may ñu ñu wax, ñu yóbbu ko. Biñ ko yóbboo ñu topp leen ba ñu demee tamit fu ñu taxaw ñu ne ñu pus leen, fu ñu taxaw ñu ne ñu pus leen. Ba benn doomu bàjjenam Cheikh Diop ñëw. Bi mu ñëwee après lañ ko wax ne ko dañ koo jiiñ viol. Ma ne Aline moom ku muy violé, Aline moom viol, loolu de yéeme na. Fan la, fan la ñu laaj, ñu ne kër ñi sant Sané la, kër Joolaay. Après ma ne kan moo ko fa porté plainte? Ñu ne Uude la, Uude Sané, tantay xale bi ko yoroon. Waaw. Ma ne ko léegi waaw, ñoom ni ñu mel ak ni ñu dëkkee du ñu wax sax dara, du ñu ñëw waxtaan si wala ñu indi ko convocation wala dara, dañuy ñëw rek jël ko yóbbul. Xanaa lii nag mooy jaay doole. Mais mënoon nañoo ñëw waxtaan si. Ñu nekk si ba ñu fa demee ci même jour bi, Uude mi ngi fa ak maamu xale bi jur yaayam. Maamu xale bi nii dossier bu ñu dox ñoom bu fee ñoo ko dox, moom yëgu ko, kenn waxu ko dara, dañ ko doon nëbb. Kon ma laaj Uude ne ko comme da koo violé, xanaa am na preuve? Mu ne ma jànq mën nañ koo violé te deret du génn. Tante ji ko yor te lépp si biir kër gi la. Waaw. Ma ne ko waaw, biñ koy violé moom Aline dafa ñëw rek dugg fi wala xale bu jigéen bay ko fekk si? Mu ne ma xale yi ñoo tëddoon ci néeg bi, gis góor dugg fi, après ñu ne Etienne la. Ñu menacé xale bu jigéen bi, mooy copain xale bu jigéen bi, ne ko Etienne tere nañ la ko ba sonn, àddina bu yàgg bañ may la ko ndax bokkuñu diine. Xale bi continuer action bi, ñu ne Etienne la. Bi ñu wooyee xale yi tëddoon na xale bi ci biir néeg bi, laaj ko ne leen kan moo fi duggoon, xàmmee ngeen ko? Xale yi ne ko waaw, xàmmee nañ ko.
Ndax wax nañ la ban heure la fi xale bu góor bi duggoon?
Nee nañ guddi gi la, booba nit ñi tëdd nañ. Waaw, ñu ne leen xale yi xàmmee ngeen ko? Xale yi ne ko ne xale kii sëy si biir kër gi xàmmee nañ ko kay. Mu ne leen kan la? Mu ne leen Etienne la. Ñu ne ah, yaa ko gis, Etienne la. Ñu ne waaw. Ñu jàpp si Etienne. Waxuñu ñu, ñun yëguñu dara dara dara. Waaw, loolu ñu wax waxtaan, ñu woo leen wax leen, ñooñu weddi. Woo nañ leen de, avertise leen, ñooñu weddi. Ñun dégguñ loolu sax ba tey, ñun yëguñu ko ak li ñuy dëkk ak ñoom yëpp. Après daal ñun dañoo toog daal, bu dul li ñu jël si Aline duñu xam lu xew. Ma ne ko nag comme viol la, xanaa am na preuve? Mu ne jànq mën nga koo violé te dara du génn.
Kan moo wax ne jànq mën nga koo violé?
Ma ne ko le 5 août ba le 11 août Ci viol bu bees, ci xale bu ñuy soog a tëddee te dégguñu ko fenn, waxuñu ko. Mu ne waa, parce que ñun li tax ñu xam ne viol la, xale yi dañ ne góor dugg na ci néeg bi rek, gisuñu ko sax, mu feebarul de, da ñu ngi ko gis mu ngi kaf di ree, mais ni mu sévère daal, toog benn place la ñu xam ne comme góor duggoon na fi, viol la. Ñoom li lañ ma wax.
Ñoom daal foofu la ñu sukkandiku, joxuñ leen lenn luy firndeel que ne viol am na.
Après ñu ne dem nañ hôpital. Ñu ne ban hôpital lañ dem? Ñu ne Dominique lañ demoon. Ñu ne leen Dominique ngeen demoon? Ñu ne Dominique. Après la ñu dawal deux ma ci biir kër gi la ma nit informé na ma demuñu woon Dominique, clinique lañ demoon.
Mu nekk ñaari version.
Mu nekk ñaari version, clinique gu madame Ndiaye. Muy ñaari version. Ñu jël ko nag, téye ko, defeere ko sur mandat dépôt, teg ko fa. Ñoom ñi ko fa tëj bindoon nañu benn lettre ne baale nañ ci même jour bi ñu ko defeere, avant ñu koy ba ñuy suba lañ ko defeere, mais kontul li compte daal mooy Aline mi ngi ci ay guddi. Man mii ndeyam su suma si kenn ku dul Yàlla ak yenente bi. Benn doom bu jigéen laa amoon, moo ma doon dimbali, Yàlla def la ko neex. Ma amaat Aline mu may jàppale. Ñu jël ko teg ci ay loxo.
D'accord, ndax Aliou daf doon fréquenté xale bu jigéen bi? Ndax dañu amoon relation ñoom ñaar wala?
Bi grande sœuram sax ñëw na ci kër gi di seet si Aline. Ma ne ko waaye looy wut fii, koo fiy seet? Mu ne ma Aline lay seet, mais musuma ko ne sax loo fiy dox. Kon xale bu jigéen bi mën na am xamante woon na ak Aline, mën na am xamante woon na, ndax gis naa fi sërëm sër bi tam bi coow li amee, ma fekk ko seen kër. Ma ne ko yow gis naa la kër ga ngay seet Aline. Mu ne waaw, dafa amoon ku dugg ci biir néeg bi di seet asu, ma doon laaj ndax Aline la wala déet, ndax dañ ne Etienne la ki bokk ak moom ndey ak baay moo wax li. Waaw.
Aliou dafa doon faral di fréquenté kër ga dafa?
Musu fa dugg, du dugg kër jàmbur. Suñu kër gii sax nga gis ñu dëkk nii, sama néeg kese lay dugg ak néegam. Dama koy dem ba koy wodd ne ko da ngaa raciste, ndax ni ngay dawee nit ñi baaxul ci doomu aadama. Coow du am ba mu àtte, du tee mooy ay wax yoonam nekkul ci kenn, dafa jàpp njàmburam.
Moom ñaata mois la def ci prison bi?
Def na fa 6 mois.
6 mois.
Waaw, taxawul mandat dépôt, taxawul. Waaw, papaam nag moo fi waroon a nekk lijjanti ko, gaañu na. Man la am ak sama frère bu nekk Colobane, te lépp lu mu mën ñu ngi ko ciy dimbali ci moyen, mooy ay meew ak ravitaillement bi fay dem. Waaw, mi ngi ko ciy jàppale. À part que ku ñu xool suñu kër gi xam ne amuñu doole avocat, mënuñoo yéeg, mënuñoo wàcc. Kër gi ñu at mii passé, maamam bi jur papaam, ku góor ku jigéen ak bàjjenam bi newoon Mauritanie ak sama doom bu jigéen. Suñu kër gi kenn new fi, ñëpp dee nañ. Kon ñun sësuñu ci kenn ku dul Yàlla ak Yonent bi. Li ma bëgg nag, ñoom ñi ko tëj te tëjuñu ko ci dëgg, ñu xool ni dund am na, dee am na. Waaw.
Ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni wax na que ne tantaam wax na que ne moom dañ ko violé, ndax moom boobaak léegi taxaw na ngir wax que ne Aliou moom moo ko violé wala?
Dégguñu ko, waxul dara. Ñoom bañ ko demee rek déposer police ba tey la ñu bàyyi. Jour bi ma xamee ne nag defeere rek moo ci des, moom tante ji dox dossier bi duñ indi lettre bi nga xam ne wane na ne baale na ci la ne su xamoon ne problème bi fii lay mujj, lii yëpp du ko def. Bu mënoon tey Aline génn génn tey, kenn du ko defeere, moom ndaw si te moo ko fa yóbbu. Waaw, mu ne su xamoon ne nii la du si dugg. Su mënoon su sañoon tey Aline an fanaan si ci kër gi tey, ndax am na ci lu ko naqari.
Ndax takk ngeen taxaw aussi ñoom tamit ñu yóbbu ko ci koo xam ne dina ko xool ba xam ndax xale bi ndax mu ngeek ndawam ba léegi wala?
May ñu ko de, bañ nañ ko ba dañoo rawale xale bi, jëlee nañ ko fi yóbbu ko kër yaayam. Te bi viol bi amee, ñu ay dëkkandoo mënoon nañoo ànd ak ñun sax dem hôpital bu ñu xeebul, ndax ni ñu def ba mën a waxtaan ak Etienne ba woo ko ba waxtaan ak moom ba Etienne weddi, suñ ko defoon Aline mu ñëw waxtaan ak ñoom weddi wala mu ne man la. Mais dañoo woo kenn rek, ñoom ki ñu soupçonné woon woo nañ ko daal, weddi na rek, ñu jubal si ci Aline. Kantaan Aline xam na xale bi wala xamul xale bi, ñoom daal li leen neex mooy tëj ko. Amul waxtaan, tax jëkkëru ndaw si ko tëj homme de tenue la. Kon branlon lañ ko tëjee, ndax ba ñu ñëwee commissaire u Guédiawaye man may ñu ñu wax. Xamuñu fu dossier bi jógee, xamuñu médical bi nuñ ko bindee, xamuñu médical bi ku ko def. Wax nañ ñaari version, nee nañ ab Dominique la te madame Ndiaye la. Kon ñoom dañoo tëj Aline ci lu leen neex ak am branlon, xam naa am ginnaaw, te ñun xëy na la ñu man wala la ñu am ñun amuñu ko.
Xale bi ndax jàkkaarloo na ak juge bi la boobaak Non, xale bu jigéen.
Ba tey jàkkaarloo la juge bi. Déedéet, ah déedéet, demul, ndax su amoon mooy jour bu Aline di taxaw, xëy na la ñuy woo xale bu jigéen, te Aline taxawul, mi ngi mandat dépôt, kenn waxagul ci moom dara.
Kon daal génnee luñ leen benn preuve.
Benn preuve. Ñoom daal nee nañ gis nañ góor dugg ca néeg ba, wax nañ Etienne, Etienne daw miim na, ñu ne après lañ ne assoone Aline la. Mooy xale bi jigéen bi. Waaw, ñii tëj nañ ko daal, tëj nañ ko. Ñun nag gisuñu certificat médical. Wax nañ ñaari version ci hôpital bi, nee nañ Dominique, waxaat nañ ni am na ku ne Madame Ndiaye la. Waaw, am na ku ne madame Ndiaye la, waaw. Am na ku ne madame Ndiaye la, waaw. Madame, ah, parce que madame Ndiaye, est-ce que bu ñu fa demee dina wax ak ñun? Est-ce que madame Ndiaye bu ñu fa demee dina wax ak ñun? Parce que ba ñuy dem tàgguwuñu, xamuñu fu ñu aw. Dañoo ñëw rek dem police. Moom daal dem nañ, en tout cas daal le 5 août la ba le 11 août ñu jàpp ko. Police tamit andi ñu fi convocation, andi ñu fi dara. Dañoo ñëw rek jël ko yóbbu. Te yaakaar naa loolu ko amul ku la lijjanti ca kaw doo ko mën. Ndax viol bu ne am na, mais convocation ci dëkkandoo mooy jiitu ci viol wala chef de quartier. Mais demuñu chef de quartier, convocation ñëw fi. Kon am nañ ginnaaw, am nañ lu yaakaar.
Ndax gis nga ak sa doom, waxtaan nga ak moom, ndax jour boobu demul ca kër ga?
Wax naa ko de, mu ne ma lu may wut kër jàmbur, ma asu danaa ñëw sama kër sax du ma ko faale, lan laa fay wut géwal? Lu ma fay wut.
Waxu la aussi ne daan na fréquenté xale bu
Moom xam na asu, xam na ko. Moom nee na xam na ma ba yoroon sama numéro, heure bu ma woowee du ma ko jël. Heure bu ma woowee du ma ko jël. Seen kër musuma faa dugg, mais kër gi sax soo fa duggoon da ngay waaru. Kër gi nu mu bindoo, bu góor mënee am accès ba dugg ci kër gi, parce que dañ la fa dugal. Parce que dañ la faa dugal. Kon xëy na relation bu mu seq ak moom la. Ah, relation bu mu seq ak moom la, parce que kër la te am na ay mag ki jur seen yaay, am na ay seen nijaay ak seen ay jabar. Léegi directement ci néeg ba nga nekk, mais muñ rek métti na de. Ci ko mosul am problème, kenn mosul a ramasse, ñu jël ko 6 mois teg ko ci ay loxo te tëjoo ñu ko lu dul jaay doole. Ah, mu ne ko tooñ de, violé ko de, ndax ñoom xam nañ ne viol am fa. Ndax ku joxe jànq jébbale joxe jànq mu tëdd, nga gis ndaw fóot ko, bu viol amee dañ ko xam. Ku ñu violé le 5 août ba le 11 août ñuy soog a jàpp kii bi waa ji, kon viol am fa. Te le 6 xëy na jàngi. Le 5 bi problème bi amee, le 6 xëy na jàngi. Tombeek mardi, mercredi nekkaat na ci activité am ci biir kër gi, tëddul feebar, yuuxuwul ci biir kër gi ba mën ne. Xam nga bu fekkee ne góor dafa dugg sax te musul xam góor di ko tëddee, dina yuuxu ba kër gi ñëpp dina yow, te kër gi ñëpp a ngi fii. Néeg bi mu tëdd ay xale la fi tëddal, toll nañ ñii. Beneen néeg bi maam bi jur yaa ngi ci benn bi, saal bi la. Te ñii toll nii ñoom ñëpp xam nañ Aline. Te bañ leen laajee dañ ne du Aline. Ba ñu yóbbu, bañ leen yóbbuwaatee police, xale yi laaj leen commissaire bi, dañ ne ko du kii.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen yaay ji li mu wax. Moom daal jàpp na ne que nag doomam liñ koy toppee defu ko. Te nag itam moom jàpp na ni sax mbir mi mënoon nañ ci andi ay waxtaan sax avant muy àgg ca loxo yoon. Kon nag loolee itam yéen la ñuy bàyyi rek ngeen joxe la nga xamante ni nag moom moo di seen ay commentaire, ndax sujet yi mel ni itam nag dañuy bàyyi yéen det ngeen joxe ci la nga xamante ni daal moom moo di seen ay jugement ci ni mu demee, ak itam kàddu yi nga xamante ni moom soxna si yëkkati na ko jëmale ko ci doomam. Mbokk yi, am nañ mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñu bis bu nekk rek ci seen fait divers ak seen revue de presse. Saa su nekk rek ni lañ koy ànd ak yéen. Waaye nag mbokk yi, mënuñoo wax ba jeexal te nuyu wuñ leen yéen ñi nga xam ne bis bu nekk da ngeen di ànd ak ñun. Ni ma koy waxee saa su nekk rek, nuyu suñu yaayu émission bi di Ajaratu su koy Juuf, dëkk ci quartier Mbour 1 ca Thiès, nuyu ko bu baax a baax. Sama papa Cheikh Thiam nekk ci diwaanu Italie, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop, As Diop, nuyu ko bu baax a baax. Fatou Dan Faxa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Ndiaye, El Hadj Sakho, El Hadj Alpha Diop, sama papa El Hadj Mamadou Soumaré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Jaamu Tukulóor, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Sala Dia depuis Tivaouane, Diatta Clarisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, Jaamu Tukulóor, Abdou Dia. Abdou Dia nag man xam li ma jaaxal moo di moom bindee mi yenn saa yi dama koy bëgg a liir waaye duma ko bët. Ah Abdou, wala nga bind ci tukulóor bokk. Aminata Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nga ziaral ma waa Fès. Babacar 26 52, nuyu naa la bu baax a baax. Cheikh Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Tima Edu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bu Layka Himis Kay, Ousmane Diop, Awa Ndaw, yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim da ngay juum, waaye daal fu waay nekk rek nuyu nañ la, tàllal suñu loxoy xol. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Mada Diop nekk ci diwaanu Thiès kaay, ak itam daal képp ku nga xam te ne det yenn saa yi dañ lay fàttali ko ci mel ni soxna Fat Bintu, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, yéeli aaj, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek nuyu leen, sargal leen, jaajëfal leen ci li ngeen ànd ngeen bis bu nekk. Ak Souleymane Camara, sama waa ji, suñu fidèle internet, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xam te andi nañ leen ko. Ni ñu koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen ñu envoyé seen ay faits divers ci 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 mbaa 77 618 62 08, ànd ko Thiès Info ci njiitalu suñu DG Sey Latir bi nga xamante ni moom moo yor xarale gi. Mbokk yi, di déggee suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.